Benn internaute bu ñu naan Aliou Sy, moom dafa bëgg a xam audio yi kañ nga ko nar a génne.
Non, audio yi, man dama am kilifa ki nga xam ne moo jël bagage jox ma.
Ban kilifa bu kër gi?
Ah.
Kilifa kër gi. Non, non, punchline la, dama doon laaj rek.
Bu leen ay MC la rek, MC la.
Ayca, on continue plus sérieusement. Da nga am kilifa moo tax génne ko audio yi.
Borom studio yee ko sonal, studio yi moo ko sonal.
Saa yi, continuer ci audio yi nga bàyyi tooñ.
Ok, bon, retaan loo quoi. C'est en fait dama am kilifa, mooy ki nga xam ne moo ma jox bagage, moo ma dénk bagage. Ma gëstu bagage yi, jël sama temps. Kooku noonu nee naa la il est dans le cœur du système. Ba wax naa la ni la seet am leen benn suivi. Gars yi bu ñuy wax naan Ousmane Sonko dinañ ko jàpp, nañ ko jàpp, nañ ko jàpp, ñëpp tiit. Maa génn ne kenn du ko laal, dem leen tëddi. Mooy bu ñu wax waxu ko buñ ko ñu pour mu war a ñëw signé, kenn laal ko. Ñu ne fin du mois lañ koy jugé, fin du mois lay dem, ñu def audition yi. Mën leen kenn du ko laal, kenn du ko woo après ku dul après 4 avril. Ne leen buñ ko woowul le 6, woo ko le 7 wala le 8, ñett du ko génn. Te le 6 boobu lañ ko doon woo. Ma dóor réplique, menace, seen audio yi day génn tëll. Gars yi reculé, woowatuñ ko. Ñu dem woo, déglu bu baax, ñu dem ne dañuy woo maanaam borom salon bi, Ndeye Khady ak jëkkëram, ay confrontation. Te pourtant Ousmane Sonko lañ wax. Léegi yow, est-ce que laajte ngeen lan moo ñu dindi loolu? Semaine bii passé, Macky Sall daw guddi guddi, taw dem Touba, war a gis tey le xalif général des Mourides. Yëg ngeen ko wala yëgu leen ko? Nuitamment.
Waaw, loolu yëg nañ ko.
En catimini lu ko indi? Bu mu demee xalif général bi, xalif général bi daf ko ne lu xew ci réew mi, luy yëngu ci réew mi, coow li muy lan la? Dama bëgg mu ne ko ah, mu ne ko nga wàcc ko ci suuf, ci suuf. Am na lu ma la waxoon, est-ce que yaa ngi koy appliqué ba léegi? Est-ce que yaa ngi ci? Mu ne ko waaw kay, dara du fi sëñ, dara du fi am, lépp dina dal, dara du fi am. Lu bu mu ñëwaatee le 6, bu ñu waxoon nañuy jël Ousmane Sonko, jëluñu ko, ñu bàyyiwaat ko noonu. Te juge avocat yi waxoon nañ sax Ousmane Sonko dinañ ko woo après le kii. Bu ko man mu ngi wéeru ñoom ci seen agenda. Gouvernement dafa am agenda. Man la may wax, ma ngay changé ci seen agenda, ñu ngay changé pour fen looba, pour bu ñu waxee dara mu ne ah lii day ñëw rek, ñu ne tak ne xaaral ñu changé. Kon ñoom seen bopp ñu ngi xeex ak parce que maa ngi changé seen yenn yu ñu doon bëgg a def. Et ça, c'est vu par tout le monde. Léegi nag ma ne la dossier bii, ki ma ko jox ak kilifa la. Ki ma ko jox, jox ma lépp, moo ne ma toogal déglu ma, téyel audio yi nga toog déglu.
Mais da nga junj sànq ne ci système bi la bokk. C'est-à-dire ban système la bokk? Système juridique bi wala état bi?
Non, état bi laa la wax, système bi c'est étatique.
D'accord, ci état bi la bokk, ki lay jox audio yi, ki lay jox information yi.
Bon, yoo xam ne justice bi ak état bi dafa jaxasoo Sénégal, kenn xamul la comme mbir bi daw, kenn xamul justice bi justice indépendante. État am yeneen état ak justice, boo nekk état même ni mun nga nekk sax ci justice bi, parce que gis nañ fi un procureur de la République bu mujj biir palais doon conseil. Donc kenn mënu séparer ay ne étatique rek, état bi étatique.
Donc étatique.
Waaw, étatique.
Léegi damay jox Thierno.
Mais attends, ñu ngi am lu garaaw nag de.
Ah.
Plateau bi.
Ah.
Plateau bi dafa am jigéen ñuy góor yi ñuy wax nii rek, mais tey ñoo bàyyi xel jigéen bi tamit, moom tam mu wax ci kàddoom balaa gars yi féministe yi génn.
Zena Bamba.
Non, moom sànq laaj na lim lay laaj. Léegi bàyyi ma jox Thierno parce que dama bëgg ñu.